Mbokk, bala ngaa seetaan vidéo bi, abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx.
Mooy téere bu Cheikh Abdou Sami Al Abi Al Azhari defar, ñu tuddee ko Laxdari, mooy Abdourahman Al Axdari. Ne nañ ki ko taalif mooy Salah Abdou Sami Al Abi Al Azhari. Muxtasar bi ku ko shara mooy Abdourahman Al Axdari. Wax yim ciy wax yépp nag ngéeram imaamu Malikin lay doon radiyallahu anhu. Téere la bu ci fiq lay wax. Nee na alhamdu, cant, lillahi, ñeel na Yàlla, rabbil alamin, Yàlla may borom bi def. Wasalaatu, xéewal, wasalaamu ak jàmm, ala sayidina, yana nekk ci suñu sanga Muhammadin, xaatimi nabiin, ka di aji mottali yonente yi, wa imaamil mursalin, tey njiital ñu yónni. Mu ne awalu ma yajibu, lu jëkk a war, alal mukallafi, ci mukallaf, mooy nit ki nga xam ne léegi mag na ba léegi am na mu xel, lu mu def léegi moom lañ koy laaj. Kooku li ko njëkk a war, tasxiixu imaanihi, mooy mu wéral ak gëmam, fexe ba gëm Yàlla am wér cëng. Loolu mooy li nga xam ne moo ko njëkk a war. Summa maarifatu ma, gannaaw ga topp xam li nga xam ne nag yuslixu, dana yéwénal, bi ci xam-xam boobu, farda aynihi, faratay jëmmam. Bu wéralee gëm Yàlla am ba jaxasewut Yàlla kenn, mu fexe ba xam ay farataam num leen di defee. Mu mel ni dañ ko laaj farata yooyu mooy lan. Mu nekk ahkaami salaati, ni ki attey julli yi, mu war ko xam, wa taxaarate ak attey laab yi, wa siyaameek attey koor yi. Wa yajibu, dina war, alayhi, ci mukallaf moomu, comme xasoon na wax alal mukallafi, du ko waxaat, day wax rek alayhi, delloo ko ci mukallaf. Dana war a mukallaf moomu an yuxaafisa, mu wattu, ala xududillahi, ci dayoli Yàlla yi. Dayo mooy li fi Yàlla ne nañ yem fii, maanaam daal wa yaqifa, na taxaw, inda amri yi, fa ndigal ya ba def leen, wa nahyihi, mu taxaw fa tere ya ba bàyyi leen. Wa yatuuba, mu tuubit, ilallahi, jëm ci Yàlla, subhanahu, tudd na ma sellug Yàlla, qabla an yasxata, njëkk muy sànj. Sànj mooy mbugal, alayhi, ci moom. Na tuub jëm ci Yàlla balaa ko Yàlla sànj. Tuub nag la la bëgg a wax ne wa shuruutu tawbati, sharti tuub nag, annadamu, mooy réccu, ala ma faata, ci la wéy na, wa niyatu éy na, alla yahuda, du dellu, ila zanbin, jëm ci bakkaar, fi ma baqiya, ci la des na, min umrihi, ci dundam, wa an yatrukate, mu bàyyi, almaasiyata, mooy ga, fi saatiha, ci saasa, in kaana, ndem nekk na, mutalabisan, di aji lamboo, biyaa, ci mooy ga. Tuub ay sartam mooy da ngay réccu li wéyoon, parce que ay na ne doo ko defati li des ci sa dund. Su fekkee bi ngay tuub yaa ngi newoon ca mooy Yàlla ga, nga dal koy bàyyi nag ci saasa, loolu mooy sarte rek, Yàlla daal di nangu. Wala yaxillu, daganul nag, la woñeel mu kallaf moomule, an yu axira, mu yéexe, tawbata, tuub. Waxtu woo yëgee ne bakkaar am na, bul yéexe tuub, daganu, ndax danga xamul ki moom bakkan bi kañ la koy jël. Wala yaqulu, bu mu waxit naan xataa yahdiyani, ba te jubalee ma rek Allahu Yàlla. Fa innahu, kii wax wax jooju wala lu wax jooju dey, min alaamati shaqaay, bokk na ci màndargam texee di, wal xislaani, ak torox, mooy gecc, wa tamsil basarati, ak farji sub xol. Nee na toog naan ah naa ci ne rek Yàllaa ma dëngal, amaan na bu ma jubalee dinaa jub. Nee na loolu foo ko gisee rek, xamal ne màndargam texee dee ngi ci moom, ak màndargam nar a torox, ak màndargam bët yi nekkoon ci xolam di gis dëgg, loola dafay dal di raaf. Wa yajibu, dina war, alayhi, ci mukallaf moomu, xifzu lisaanihi, na wattu làmmiñam it, min al fahshaa, ci lu ñaaw, mooy ay saaga ci xaste, wal munkar, rek lépp lu ñu sib rek ak lu ñu bañ, wal kalaami, ak wax, alqabiix, ju daa ji bon, moo xam saaga la, moo xam mu ŋàñña la, wa aymaani talaaqi, ak ngéñi fase, koo xam ne boo waxee géñ, boo géñee ne bu nangam amut sama jabar fase na, wa intihaaril muslimi, ak tàng xol ba di gëdd julit ñi, Wa ihanati ak doyadal ko, wa sabbi ak ŋàññe ko, wa taxfiifi ak ragalloo ko, di ko tiital, fekk doyadal geeg gëdd geeg ŋàññe gi yépp fi gayri xaqin, ci lu dul dëgg. Mu ne dëgg nag su ma ko waxee shariyan mooy dëgg goo xam ne ko jóg sharia la. Donte dëggug àddina la bokkut ak sharia rek, boo ko ca ŋàññee wala nga doyadal ko ci wala nga gëdd ko, xamal ne am nga bakkaar ndax defoo ko ci yoon. Wa yajibu dina war alayhi ci mukallaf xifzu basarihi, wattu gisam, ani nazari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam. Luñ ne li xaraam na rek, mukallaf na wattu bëtam bu mu ca xool. Su rëccalee xool yoonu jëkk, mu delloo ci bëtam. Wala yaxilu du dagan lahu ñeel mukallaf an yandura mu xool ila muslimin jëm ci julit bi nazratin ci xool boo xam ne tuzihi dana lor ko, illa an yakuna lu mooy dafa nekk waa jooju fasiqan di kuy génn topp, di naan ñu di ko gis muy màndi ci mbedd mi, di njaalo ñu di ko gis, kooku fasiq la ciy cër. Kooku nag moom fa yajibu dina war kon hijraan ko, tongoo ak moom ba bàyyi ko daal, génn ci mbiram. Xool xool buy lor julit mooy nga xool ko bëtu mbañeel, bëtub kañaan, bëtub éena ko safaan. Loolu daganu julit di ko def mbokku julitam. Xanaa mu nekk di mooy kutu Yàlla fasiq buy def te du ko nëbbu ci bitti, kooku nag moom dafa war ñu tong ko. Wa yajibu dina war alayhi ci mukallaf xifzu jamii jawaarihi, wattu mboolem ay cëram daal moo gën a gàtt, mastataa lu mu mën nag. Te itam nag wa an yuhibba bu sopp lillahi na nekk ngir Yàlla. Koo bëgg na fekk dafa nekk ku baax ci Yàlla moo tax. Wa yabgada muy bañit lahu ngir Yàlla. Koo bañit na fekk dafa jubut ci diine moo tax nga bañ ko. Wa yarda nay gërëmit lahu ngir Yàlla. Koo gërëmit na fekk dafay def lu baax ci yoonu Yàlla moo tax nga gërëm. Wa yaxdaba muy mer itam lahu ngir Yàlla. Xam nga ne baat yooyu mooy gaayatu tawxiid. Bu ñu ñëpp meloon noonu rek jàmm am. Kon sikkaange yëpp day dal di jeex. Wa yaamura muy digle it bil maaruf ci lu baax, wa yanha muy tere anil munkari ci lu ñu sib. Ndax nit ki baax ci boppam rek du ko doy, day baax ci boppam ba pare fexe ba keneen baaxee ci moom, te loolu du mën a am lu mooy digle lu baax, tere lu bon. Wa yaxrumu dana xaraam alayhi ci mukallaf alkazibu fen, ay wax lu amut te xam ne amut. Wal xiibatu jëw, fi nekkut ngay yàq deram. Wa namimatu ak rambaaj, mooy toxal xibaar yóbbu ko feneen ngir bëgg a yàq ak diggante. Wal kibru ak rëy, yaakaar ne tolloo nit ñi yaa leen gën, ah man ñii duma seen morom ak nangam nangam, benn ci làmmiñ wala ci jikko, ci jëf wala mu ne ci sa xol. Wala ujuboog aawu, aawu baatu tukulóor la, maanaam mooy yem sa bopp daal. Wa riyaawu ak ngisalu, def ngir ñu gis ko, wa sumaatoog ndéggatu, def dara rek pour nit ñi dégg ko, nañ ko wax. Loolu day kenn annoncé gu ko, nañ ko wax ñu wax ko. Wala xasadoog kañaan, mooy sa mbokk am dara nga ey na wala nga mébét mu ñàkk ko donte doo ci jot. Wal buxdoog mbañeel yëpp xaraam na, mukallaf waru koo def. Wa ru'yatul fadli ak gis ak ngëneel alal xayri ci keneen, gis ne kii yaa ko gën, loolu xaraam na. Wala hamzoog ayibal ci teew, wala hamzoog ayibal ci fàddu. Mooy nit ku fi nekk bu waxee nga ŋóobi ko, ak ku fi nekkut bu waxee nga biiñ di wane ne fay fen. Loolu yëpp daganul ndax xeeti wor la. Benn bi da nga koo xeeb bi mu fi toogee, benn bi dafa dem nga xeeb ko, kon jëw nga ko. Wala abasoog fo, mooy def loo xam ne Yàlla du la ci fay, doo ci jëlee alal, doo ci am itam ngërëmal sa borom, loola fo la. Wa suxriyatoog reetaan, reetaan nag wolof yi ñu bari léegi déggatuñu wolof. Reetaan mag a koy def, ree nag ñëpp mën nañ koo def, waaye reetaan moom ci xol lay jógee. Kon loolu moo tudd reetaan. Ree nag moom mooy kekkek rek noonu, kon bokkut ak reetaan. Wa zina ak njaalo, wa nazru ak xool itam nag ilal ajnabiyati, jàmbur bu jigéen, bu dul sa jabar, du sa rakk bu jigéen boo bokkal ndey ak baay wala baay wala ndey, du sa tante, du sa bàjjen, daal di jàmbur ci yow, nga di ko xool xoolu xoolu setantal daal lu yàgg, daganu. Wa talazzuzu ndaxam jéem a bànneexu sax bi kalaamiha, muy wax mu di la neex sax daganu. Wa aklu amwaali naasi ndaxam daganu itam lekk alali nit ñi bi xayri tibi nafsin ci lu dul teey bakkan. Lekk alali nit ñi ci lu dul teey bakkan mooy fexe rek ba nit ñi ragal la ba di la jox seen alal. Fekk jox gi lay jox seen alal dañ laa ragal wala ñu ragal sa làmmiñ wala da nga leen a jaaxal wala nga topp nit ñi di leen sonal ba ñenn ñi di la nëbbutu nga te boo leen gisee buñ la joxee nga lekk ko. Loolu mooy lekk alali nit ñi ci lu dul teey ak bakkan. Boo toogee rek ku bakkanam teey bu la naree jox rek mu jox la, loolu moo dagan. Wala ak lu lekkit bi shafaati ci ramm. Ramm loolu mooy intervention, ñu neexal la pour nga def nangam. Liggéey bi da nga ko war a liggéey ci lu dul dara ndax am na ku lay fay. Léegi nag ku ñëw day def shafaa jox la pour nga door koo def. Wala boo fekkee atte la, yow dañ lay neexal pour nga door a attel ki dëgg, loolu mooy lekk ci ramm. Aw bi diini wala ci diine, waxal ma ci diw mu baal ma, jarul ñu la ciy jox dara. Lekk ci diine nag moom moo gën a yaatu. Rey la kaala ak xulli say bët ak Lekk daal nga xam ne diine ji moo tax ñu lay jox lii, nga yaakaar ne daal nekk nga nekk borom xam-xam wala kii dafay war a nekk loo xam ne tax nit ñi di la jox ngay lekk, lekk ci tur woowu te fekk doo jëfee jëf jooju itam baaxul. Wa taaxiru salaati, ak yéexee julli, an awqaatiha, walis waxtu wa, yéexee julli ba waxtu wey daganu. Wala yaxilu, daganut la wa ñeel mukallaf soxbatu fasiqin, muy ànd ak fasiq. Fasiq nag bu ko arab waxee mooy foofu mooy fasiq bil jawaarix, kuy naan sàngara di mandi ci mbedd mi, kuy njaaloo ñi di ko gis, kuy sàcc ñi di ko gis, kooku bu nekk sa xarit, bu leen ànd. Wala mujaalasatuhu, daganut toogaaleeg moom ci benn jotaay, li xëyri daruura, ci lu dul lor, lu mel ni dugg oto sañoo ko bañ, bokk dugg avion, bokk toog jotaay place boo moomut, banque ngeen tase wala ci kii ba, wala moom mënoo ci dara, waaye lu mooy loolu rek daganut. Wala yatlubu, ndaxam bu mu sàkk moom nit, ridal maxluqiina, ngërëmal ñii ñu bind, bi saxtil xaaliqi, ci sànjub aji bind ci. Lépp loo xam ne merum aji bind jaa ngi ci, bu ko def mukk pour ut nit ki gërëm la, na la Yàlla gërëm rek. Qaala, wax na laahu Yàlla subhanahu wa taala, nee na wallaahu Yàlla day wa rasuluhu yonentam axaqu moo gën ay an yarduhu ñu gërëm loo ko, in kaanoo bu ñu nekkee kay muminin di way gëm Yàlla, ut ngërëmal Yàlla ko yonentam moo gën ut ngërëmal nit. Wa qaala, wax na alayhi salaatu wasalaam, yonent bi nee na laa taata, déet benn xeeti topp di dagan, li maxluqin, ci kuñ bind nga di ko topp, fekk la nga koy topp fi maasiyatil xaaliqi, ci moyok aji bind ji la, loolu dagan. Wala yaxilu, du dagan it la wañeel mukallaf, an yafaala, muy def fi'lan, benn jëf, xataa yaalama, lu mooy ba ta xamee xukmallahi, ak te Yàlla fii ci moom. Te nit ñi duñ def loolu, dañuy dugg ba njaaxum am ñu door a laaj ndax dagan. Te mukallaf mbir mu ne balaa ca dugg na ko jàng ba xam li ca dagan, lu ca daganut, mu door ca dugg. Mu mel ni da nga ne ko waaw, man bu fekkee xaw ma nag, mu ne wa yasala, mu laaj al ulama, borom xam-xam ya, wa yaqtadi, mu roy bil muttabiina, ñi topp li sunnati Muhammadin, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo xamul ñooñu, lazina mooy ñëpp ñi nga xam ne rek yadulluuna, danañu tegtale ala taati lay, ci topp Yàlla, wa yuxaddiruuna, te ñuy wattandikuloo min ittibaai cheytaan, ci topp cheytaan. Wala yarda, bu mu gërëm li nafsihi, ci boppam, maa radiyahu, la gërëmoon na ko al muflisuuna, ñu way ñàkk ya wala ñuñ falas ña. Benn waaye nee na yonent bi kuñ falas xanaa mooy kuñ jël say dërëm ak say dinaar? Mun déedéet, kuñ falas mooy ku dem ba àllaaxira am ay yiw, fekk tooñ nga kee, xas nga kee, dóor nga kee, ñu jël yu baax ya dal di ko jox ñooñu, jël yu bon ya jox la, looloy falas bi gën a bon. Mu ne lazina mooy ñi nga xam ne rek daat sànku na amaarum seen dund fi xeyri taatillahi, te duwut topp Yàlla taala kowe. Sa dund yëpp dund nga ko waaye dundoo ko ci topp Yàlla. Ñooñu day fa yaa xasratuhum, man day woo naa seen ak réccu, wa yaa tuula bukaayihim, woo naa seen yàggu jooy yowmal qiyaamati, bés penc, woo naa seen réccu ak seen jooy yu nar a yàgg. Bu woowee arab, bu wooyee lu amul xel day yéemu, yàgg ak jooy buñ ko wooyee mooy lu nar a metti la rek. Kon nag nasalu, nan ñaan laax Yàlla subhanahu an yuwaffiqanaa, mu dëppale nu daal littibaai sunnati nabiyina, ci topp sunu si suñu yonent, wa shafiina, mooy suñu ajramu, wa sayidina, mooy suñu sang Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Faslun, lile ak fasale wax la, wala lile bunt la kat, fi tahaarati, ci laab nag lay wax. Nee na a tahaaratu, laab de moom xismaani, ñaari xaaj la. Tahaaratu xadasin, laab ci xadas mooy ki nga xam ne dara génn ci moom, dafa amul njàpp rek, loolu laab ci xadas, mu dem jàppi. Wa tahaaratu xabasin, ak laab ci xabas mooy ki dara génn ci moom wala mu am janaaba war a sangu ji, loolu mooy xabas. Wala yasixu, du wér nag aljamiu, mboolem ñaari laab yi, illa bil maa i, lu mooy ci ndox, at-taahiri, mu di aji laab, al mutahhari, muy mën a laabal. Ndox su laabee soppeekuwut ci ñetti xeetam yëpp, dana ko wax ci kanam, kooku moo laab, mooy laabal. Mu firi ko, mu ne ko moom allazi mooy ndox mi nga xam ne lam yatagayyar, soppeeku, lawnuhu, melo wa, aw taamuhu, wala cafko ba, aw raayixatuhu, wala xet ga, bima yufaariquhu, ci la dina teqalikoog moom, xaaliban, ci lu not, ka zayti, ni ki diw, wa samni, ak diw ñor, wa dasami, ak lépp lu am ak ñaay, mooy niinaay kulli lépp, wal wasaxi, ak lépp loo xam ne yuq la, wa saaboon ak saabu, wal wasaxi ak tilim, wa naawi ak li niroog loolu. Wala baasa, ayut nag bu fekkee li soppi ndox bi turaabi, ci suuf sala, wal xamati, ak banit ba, wa satxati, ak cañ, te ne nañ mooy ndoxam xorom, wal ajiri, ak xeeti laso yi, wa naxwi yi. Loolu mooy buntab la. Faslun, lile aji fasale wax la Mu ne iza taayanat, su fekkee ràññeeku na kay an najaasatu sobe, kon xusila raxaseef mahalluha barab ba. Xam nañ ne sobe baa ngi ci béréb bi, mu ne nañ ko raxas ba mu set. Fa in iltabasat, bu fekkee lënt na nag, xusila raxaseef sawbu malaan ma kulluhu lépp. Malaan mi xam nañ ne sobe ngi ci waaye xamuñ fu mu nekk, lépp rek la ñuy fóot. Wa man shakka, ku sikk na fi isaabati najaasati ci jotuk sobe, nadaxa na ci wicc ndox, mooy ris, ris mooy wicc. Maanaa jot gi la sikk, waaye sikkut ne lii sobe la. Wa man asaaboo, ku jot na ko nag shay'un dara, shakka loolu sikk na fi najaasati ci sobe moom, falaa nadaxa di tag wicc ak ris alayhi di war ko. Nit ki dafa jaar fii rek am lu ko dal, xamut sobe la ak du sobe. Kooku ci jotuk sobe gi sikkatu ko, waaye am na lu ko jot. Li ko jot nag jot na ko, waaye xamul ndax sobe la wala du sobe. Kooku jarul wicc, da ngay baaxal rek ne lu baax la. Waaye nag bu sobe ne put, mu wóor na ne sobe la, waaye léegi li nga sikk nag mooy laal na nag laalul la, mooy fi isaabati najaasati, kon na wicc ndox ay yéreem. Wa man tazakkara, ku fàttaliku na najaasata sobe, wa huwa te moom fi salaati mu ngi ciy julli, kon xataana dagg julli ga ndax yàqu na. Ñu ne loolu faw wala? Mu ne déet, illaa an yaxaafa, lu may mu ragal xuróojal waxtu, génn ak waxtu wa. Mu ragal ne su dogee julli ga dem jàppaat wala dem sanguwaat dem raxas ko, julli gi day wéy, kon na yeggal. Ndax wa man salla, ku julli na bihaa ak sobe naasiyan, fekk mbir ma muy aji fàtte ko, wa tazakkara, mu fàttaliku ko, baada salaami, gannaaw bu mu sëlmalee, kooka julli ga baax na. Waaye su waxtu wéyul nag, aada na baamu fil waxti ci waxtu wa. Iaada waxtu ya mooy su waxtu wéyee julli gi baax na, su waxtu wéyul nag nañ ko defar. Faslun, lii aji fasalay wax la. Mu ne faraidul wudui, faratay njàpp, sabaatun, juróom-ñaar la. Bu njëkk bi, anniyatu mooy éyna, mënta ñàkk. Wa xaslul wajhi ak raxas xar kanam. Wa xaslul yadayni ak raxas ñaari loxo, ilal mirfaqayni ba ci ñaari cooncu. Wa masxu rasi ak masa bopp bi. Wa xaslu rijlayni raxas ñaari tànk, ilal kaabayni ba ci ñaari dojar. Wa dal koog rakku wal fawroog gaaw. Ndax day bañ rek nga dugal ko ne ko sabu ci géej gi génne. Day bañ itam nga raxas benn cër te waxtaan ba yàgg nga raxas ba ca des, moo tax mu ne fokk mu gaaw itam. Wa sunanuhu, sunni njàpp, xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo, ilal kuu'ayni ba ci ñaari takku njare ya. Mu ne loolu moom sunna la. Loola nag inda shuruu'i fa tàmbali ga lay doon. Wal madmadatu galaxndiku, wal istinshaqu ak soroxndiku, wal istinsaaru ak firu, wa raddu masxi rasi ak delloo si masa bopp bi it sunna la. Wa masxul udunayni masa ñaari nopp sunna la. Wa tajdidul maa yeesal ndox lahumaa ngir ñoom ñaar, maanaam laalaat ndox ci loxo ya door a dellu ca masa nopp ya, looloy tajdidul maa yi. Wa tartiibu toftale it baynal faraa'id diggante farata ya. Mu ne wa man nasiya, ku fàtte na fardan farata min aadaihi ci cëri njàpp. Léegi dañ koy seet. Jàpp na ba pare, am na benn farata ci njàpp, fàtte na ko. Mu ne dañ koy seet. Fa in tadakkarahu, ndem fàttaliku na ko bil qurbi ci jege, faalahu na def cër ba, wa ma baadahu ak la ca gannaaw. Masalan, sëlmu la fàtte ba njàpp la jeex, kon bu sëlmoo na wéy xasabu def li ci des yëpp ba mu jeex. Loolu mooy bu yàggut. Waaye wa in taala ndem yàgg na, kon faalahu na def cër bay farata wahdahu moom daal. Fekkee bu yàgg nag la, kon farata ba rek lay def yem ca. Léegi nag bu fekkee julli woon na, waa aada na baamu nag maa salla lu mu julli woon qablahu njëkk muy defaraat farata jooju. Léegi loolu mooy ku bàyyi farata. Ñu seet ku bàyyi sunna. Mu ne wa in taraka, ndem bàyyi na nag sunnatan sunna, faalaha na ko def, waaye wala yuidu du baamu nag salaatu julli. Sunna moom ku ko fàtte ci njàpp ni kii dafa fàtte galaxndiku, dafa fàtte soroxndiku, ak kooku boo ko fàttalee da nga koy def rek, waaye bu fekkee julli woon nga julli ko baax na. Mu ne wa man nasiya, ku fàtte na lum'atan déneer, mooy nga raxas say cër am fu weex tàll ndox laalu ko, kooku bu ko fàttaliku, xasalaa na ko raxas wahdaha moom daal, waaye bi niyatin mu éy na nag ne lii ci njàppali la. Bu julli woon nag, mu ne wa in salla, ndem julli woon nag qabla zalika njëkk muy defar déneer boobu, kon de aada na baamu julli. Wa man tadakkara, ku fàttaliku na al madmadata galaxndiku wal istinshaq ak saraxndiku baada an sharaa gannaaw bu mu duggee fil wajhi ci xar kanam, fala yarji'u du dellu si mukk ilayhima ngir ñoom ñaar, déedéet, ndax yooyu ay sunna lañ. Na dem rek hatta yutimma ba mu matal wudu njàpp ma mu door a dem ci galaxndiku. Wa fadailuhu ngëneeli njàpp mooy yi nga xam ne daal boo ko defee dafay gën a baax rek, waaye àggut ci sunna. A tasmiyatu mooy booy tàmbali nga ne bismillah, wa siwaak ak soccu dugal sa baaraam ci sa gémmiñ, wa zaayidu ak lay dolleeku alal xaslati ci raxas bi. Boo raxasee benn yoon rek farata ñëw na, yi ca dala nag ñaareel ga ak ñetteel ga ay ngëneel. Fil wajhi ci xar kanam wal yadayni ak ñaari loxo.
Wal bidaatu ak tàmbali bi muqaddami raasi ci njëlbeeni bopp bi muy jëbi booy masa, wa tartibu sunna ne toftale sunna yi, wa qillatul maay ak néewal ndox mi ñàkk koo yàq alal udwi ci cër, wa taqdimul yumna jiital ndeyjoor alal yusra ci càmm, wa yajibu dina war taxliilu asaabiil yadayni xalil baaraami loxo, wa yustahabu def na sopp xalil bi asaabii rijlayni ci baaraami tànk yi. Wa yajibu dina war taxliilu lihiyati xalil sikkim. Xalil mooy nga diggale ko bës ko ba ndox mi dugg ci. Alxafifati sikkim bu woyof bu am kawar yu tuuti fil wudooy ci njàpp. Dunal kasifati walis bu tal bi, bu fekkee sikkim mel ni bu Ousmane Sarr la bari noonu, kooku nag moom du la ci war ci njàpp ndax da nga ciy sonn. Loola bokkut ak sangu nag, bu doon sangu wa yajibu war na taxliluha ñu xalil sikkim bu tal boobale ba mu tooy fil xusli ci sangu, walaw kaanat donte nekkoon na kasifatan di aji tal. Faslu lii aji fas lay wax la. Nawaaqidul wudu li toj njàpp day ahdaasun ay toja nga ca, wa asbaabun ak i sabab. Ak mooy sabab mooy la koy waral. Fal ahdaasu toj yi nga xam ne boo ko defee rek toj na, du ci sabab waaye da koy toj moom boppam. Albawlu mooy sanguwaay, wal gaayitu ak xayt, wa riixu gelawal, wal masiyu génnee masiyu, wal wadiyu wadiyu. Wal asbaabu sabab ya nag, masiyu dafay génn bu sàkkara taxawee ba sedd. Wadiyu mu ngi faral di génn ci waxambaane mu mat gannaaw bu mu sanguwaayee. Li ci des moom xamees na ko. Wal asbaabu sabab ya nag, annaw mu mooy nelaw saqilu yu diis, nelaw yu diis ba yëgoo ko dugg si, yëgoo ko génn dem, loola kat sabab la ca. Wal ixmaa xëmte boo ximmee sabab la ci toj njàpp. Wa sukkur ak mandi sàngara, wal junoon ak sëddum jinne, wal xublatu ak fóonante it sababi toj njàpp la. Wala amsul marati ak laal jigéen, loola nag in xasada dem jublu na ca lazzata bànneex, aw wajadaha wala jublu ko ci woon waaye mujj na ko ca am, njàpp la toj. Wa masu dakkari laal sakkara ci góor bi baatinil kaffi ci biir tenqam, aw bi baatinil asaabi wala ci biir baaraam yi, mooy wex loxo bi yëpp. Bu laalee sàkkara ci ngeeru Malik day toj njàpp. Yeneen ngeer yi bañ nañ ko ndax ne nañ ab cër rek la ci yow. Wa man shakka ku sikk na fi xadasin cim toj, mu man am naa njàpp, man day jàppoon naa wóor na ma, toj la naa it wóor na ma, mais ñoom ñaar bu ci jiitu kon sikk na, Yàlla kenn du ko jaamu ci sikk. Kon wajaba war na Ali ci mal wudu jàppaat rek. Ilaa an yakuna lu may bu nekkee jikkoom daal mu waswisan mooy aji jax-jaxal la, kon fala shay di dara Ali di war ko ci lool. Wa yajibu dina war Ali ci mukallaf xaslu sakari mu raxas sakkara kulli lépp minal masi. Masi moom bu xasee génn na raxas sàkkara si yëpp, waaye wala yaxsilu du raxasaale nag al unsayayni ñaari lunsaya moom bokkuñ ci. Wal masi, masi mu ngi koy firi. Huwa moom almaa u mooy ndox alxaariju mu daa ji génn inda shahwati fa bànneex asuxra bu ndaw rek. Li koy di waral nag mooy bi tafakkurin ci xalam mbiram jigéen, mooy xalaat, aw nazrin wala xool jigéen lu yàgg, aw xeer yi wala leneen lu ko niru daal. Faslun lii aji fas lay wax la. Laa yaxilu du dagan li xayril mutawaddi, koo xam ne du jàpp, daganu ci moom salaatun julli, wala tawaafun du caagin wër kaaba gi, wala masu nusxatil quran du caagin muy laal benn xaaj ci alquran al azim, wala jildiha du laal der wa, wala bi yadihi du ko laal ak loxo, wala bi uudin du caagin mu laal ko ak bant, wa nahwihi ak niroog bant ni ko sagar. Mu ne ilal juz a lu mooy xaaj nga xam ne matut alquran yépp nekku fa, minha ci alquran, waaye al mutaallamu ku ñuy xamal fii ci moom mooy ku koy jàng, moom mën naa laal xaaj. Wala masu lawxil quran, daganul sax laal alloy alquran, xam nga alloo ji sax matul xaaj, al azim bu daa ji màgg, ala xayril wudu ci lu dul njàpp, illa li mutaallimin ñeel kay jàngale fii ca xaaj ba, aw muallamin wala ki ñuy jàngal, dégg nga, wala boog daf ko safaane, illa li mutaallimin ki jàng fii ci xaaj ba, aw muallim ki nga xam ne dafay xamle, yusaxihuhu ki koy toppul ak di ko wéralal. Ñoom mën nañ koo laal ndax buñ leen ko aayee kon léegi day nekk tiis ndax ñoom dañ koo dëkkee, kon mën nañ koo laal ñoom ci tiim donte jàppuñ. Wa sabiyu gune nag fi masil quran yi ci laal alquran, ndax mag warul laal alquran te jàppul, gune it noonu la. Moo tax mu ne kal kabiri mu ngi mel ni mag ma. Nga ne ah, gune amut bàkkaar nag, kon mu ne woon walis mu bàkkaar ba day ala munaawilihi war na ka ko jot, tegu na ci kaw ki ko laaj mu jottali ko lahu ca téere boobale. Wa man salla ku julli na bi xayri wudu'in ci lu dul njàpp, amidan mbir muy aji tey ko, ñu toog toog rek nga ñeme Yàlla rek, ñu toog rek nga daal di jóg kàbbar, fa huwa ko kaafirun yéefir la. Wal iyaadu, noo ngi ñaan mucc nag billahi ci Yàlla. Faslun, lii aji fasalay wax la. Yajibu dina waral xuslu sangu min salaasati ashya, ci ñetti yëf daal mooy waral cangaayi farata. Al janaabati janaaba, Ëpp na yàtt, xam naa téere bi téere bu ne la rek, waaye ëpp na yàtt. Al janaabati janaaba, wal xayd ak mbërëg, wa nifaas ak gëseen, yii sangu ci dafa war. Fàtte na nag yeneen sangu yi ñu sopp yeeg yi nekk fardu ayni yeeg yi fardu kifaaya yooyu la, ndax yooyu fii day gudd. Fal janaabatu janaaba nag qismaani, ñaari xaaj la. Ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar, xurujul mani, waxtu wu mani génnee ci nit bi lazzatin, fekk mu ànd ak bànneex, mu'taadatin, buñ baaxoo, moo xam fi nawmin, ci nelaw la, aw yaqzatin, wala yeewu, bi jimaain, ci sëy la, aw gayrihi, wala leneen, su boobaa sangu dana war. Boo gisee mu ne bànneex buñ baaxoo, mooy kuñ ne cit ab yar man yuy génn, loola xam nga duhut bànneex. Ku nekk ci gëlëm itam, gëlëm gi di ñàkk mu neex man yuy génn, loola itam xam nga duhut luñ baaxoo. Nee na kooku kon loola du ko ci war, maanaam daal kooku kon sangu du ko war. Fokk rek man yu mi na génn ci bànneex boo xam ne bu ñu baaxoo la ci yoon. Mu ne wasaani, ñaareel ba nag moom, maxibul xashafati, mooy faddu bopp sàkkara. Bopp sàkkara waxtu mu duggee ba faddu fil farji, cim pëy rek, booye boo nga xam ne sangu war na, donte dara génnut itam. Loola nag ngeru Malik la. Ngeru Malik mooy wax ne bu bopp sàkkara fàddoo te dara génnut it da nga sangu. Waaye yeneen ngéer yi ñoom dañ naan almaawu min almaa, ku génnewul am ndox doo laal am ndox. Waaye ngeru Malik moom bopp xashafa bu fàddoo rek sangu war na. Léegi nag waman raa, ku gis na, xam naa dafa gént, fi manaam yi, ci nelawam, ka annahu, mu mel ni moom rek, yu jaamiu, day jote ak jigéen. Waaye nag ba mu yeewoo, wala yaxruj, génn mënu ci moom mani yun mani yu. Kon nu muy def? Laxdari ne fala shay'a, déet benn xeetu dara ci sangu alayhi di ko war. Wa man wajada, ku fekk na fi saw bi, ci malaanam, maniyan, mani yaabisan, mu wow, wóor ko ne mani yu la, waaye la yadri, xamut, mata asaabahu, kañ la ko lii jot. Nu muy def? Mu ne ixtasala, na sangu, wa aada, mu baamu nag, maa sàllaa, lu mu julli woon, min aaxiri nawmatin, ci mujj ak nelaw, naamaha yom nelawoon fii ak malaan moom. Mu ne bërki démb day bu may nelaw laa ko soloon. Kon su sangoo ba raxas ko fii ba bërki démb lim fi julli woon na ko baamu, ndax aman na dafa julli an fekk mu am jënam. Faslun, lii aji fasalay wax la. Faraidul xusli, faratay sangu nii la. Aniyatu ey na mënu cee ñàkk. Loolu nag indi shuruu yi ba ngay tàmbali la. Wal fawroo gaawtu, na nga ko def ci wenn waxtu. Wa dal kook raggu, bul dugg ci ndox mi rek génn, na nga ragg. Wal umumu ak matalee yaram bu yépp, lii rek ci farata. Wante wa sunanuhu, sunni sangu nag, xasul yadayni, mooy njëkk a raxas ñaari loxo, ilal kuwayni, ba ci ñaari takku njare ya, kal wudu i, nañ ko waxe woon ci jàpp ma. Wal madmadatu, galax ndiku ba, wal istinshaqu, sorox ndiku ba, wal istinsaaru, firu ba, wa xaslu simaaxil usni, raxas paxi nopp ya. Wa hiya moom boo xamul simaax, mu ne atuqbatu, mooy bën bën ba, bëtt bëtt ba, addaaxilatu, bay dugg firaasi ci bopp, loolu mooy simaax, mooy paxi nopp. Wa ama safatul udni, bagaani nopp gi mooy der wi, kooku nag moom fa yajibu, dina war moom it xaslu zahiri, raxas bitti bi, wa baatin ak biir bi. Wute nañ fan moo fi biir, fan moo fi bitti, waaye ñaar yëpp la rek. Wa fadailuhu, ngëneeli sangu nag, al bidaayatu, mooy nu tàmbali bi xas najaasati, ci raxas sobe, mooy raxas jumbax bi ba ci oom bi, ci kanam ak ci gannaaw, loolu la. Suma dakkari, topp mu raxas sàkkara si. Foofa nag Malik yoon ne nañ fa yéen wii day éene indahu fa raxas sàkkara ne day sangu janaba. Suma adal wudu, topp ci rey njàpp yi mu topp leen maratan maratan, benn benn, boobu tam sunna la. Suma ala jasadihi, mu tàmbali raxas ca la gën a kawee ci bopp bu wàcc. Wa tasliisu xasli raasi, mu ñetteel raxas ak bopp bi, yóbbu ci kanam, yóbbuwaat, yóbbuwaat ñetti yoon. Wa taqdimu shiqqi jasadihi, mu jiital wàllu yaram bi, al aymani gi far ndeyjoor, door a def càmmoñ. Wa taqlilul maa yi, néewal ndox mi, alal aadaay, ci cër yi. Nee na loolu itam ci sunna ya la. Nee na wa man nasiya, ku fàtte na nag lu ma atan benn deneer, benn béréb rek nga sangu ba pare mu weex tàll, mu wóor leen ndox laalu ko, aw udwan wala tànk, ab loxo, min xusli, ci sangoom fu mu laalut, léegi la ko fàttali, baadara na gaaw ila xasli, jëm ci raxasam, xiina tazakkurihi, waxtu mu ko fàttali. Ñu ne waaw, bu yàggee nag mu baalaxaal ne walaw baada shahri, donte gannaaw weer la it da koy baamu. Kon wa aada na baamu maa salla lu mu fa julli woon qablahu, balaa defer fu tooyutoon foofu. Wa in axarahu, bu fekkee yiixe na ko baada dikrihi, gannaaw bu mu fàttalee ne fii tooyutoon mu yiixe ko, ak kon kay dama naan rek batala, yàqu na xusluhu, sanguma ak lépp rek. Fa in kaana, bu nekkee fa mu fàttee fi aadaayil wudu yi, ci jàpp yi la tëboon fenn, waaye bi muy jàppaat nag saa dafa feroo nag moom Xaslul wudu yi, raxasiti njàpp yi, kon ajzaaw doy na ko, ndax tooyutoon la te tooy na, kon du ko defaat.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga ko am si sa YouTube directement.